Di gis marab sëriñ si toog ak ñoom, ñu bëri balaa yàgg alxames danañ toog ak les imams du Sénégal, discuter ak ñoom programme mu Pastef, programme mu Diomaye président, programme bi la ci concerné diine, nan lañ koy doxee, discuter ko ak ñoom. Donc bu ñu jàpp ni doomu daara ay yambar lañu yoo xam ni déedéet, c'est des intellectuels yu jàng. Bu même bu fekkee dégguñu arabe, fekk dégguñu français, mais jàng nañu alxuraan mokkal ko. Ñun mënuñoo gëm alxuraan pare gis ku jàng alxuraan mokkal ko, yaru ci ba pare ñu bëgg laa tuddee jaayil. Du ñu ay jaayil. Xam nañu réew mi li fi xew, muus nañu, yeewu nañu te am nañu fulla. Léegi nag loolu moo jotul woon ci parti ci des, parce que parti ci des da ngay dem ñu exploité la. Li ñu lay exploité mooy mosoo gis benn parti bu jox cër doomu daara muy dugg ci biir programme yi di tëral, di def, di dindi, amul woon.
Mais Cheikh honorable député Abdou Bara Dolly moom mooy candidat ndongo daara yi de.
Mooy candidat ndongo daara.
Waaw.
Waaw, ñun non, man ay maa xoola boo may laaj danga may laaj lu sérieux, waaye sëñ bi laaj ma lu sérieux. Xam nga man lu may wax.
Waaw.
Ñoo ànd ak doomu daara yeeg ñoo nangam nangam. Man dama laa wax ni ñun ñooy doomu daara yi. Man Tahir Fall, xool ma ma wax la may kan. Bi ma amee 5 at ba am naa 60 at, jànguma lu dul alxuraan. Luñ ciy jàng, këyit guñ ciy am alxuraan am naa ko ci, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu ci wàllu académie. Ci wàllu expérience professionnelle, li gën a rëy ci Sénégal ci daara lu mu defagul muy la fédération des maîtres coraniques du Sénégal. Man maa njëkk a nekk président, jiite ko. Donc du man, du Pastef fa ma dugal ci doomu daara. Déedéet, man damaa ñëw apporter Pastef sama expérience ci daara, apporter leen sama légitimité ci biir daara yi, au sein de daara. Soo demoon ci biir Sénégal, amul benn département booy dem indi sama photo ni leen xam ngeen kii. Ku la ni xawma du borom daara, xanaa mu nekk borom daara bu juddu barki dem.
Ok.
Ku la ni xamuma man ci borom daara yi ci kii bi, waxuma ko pour tëggu, mais dama laa bëgg a wax ni ñun ñi nekk ci Pastef ay borom daara yu ñu xam ci daara la, di dem à l'international, di teewal Sénégal. Barki démb laa dem jóge Mauritanie, lan laa doon waxtaanee? Daara ci Sénégal, di dem à l'international, di teewal réew mi ci wàllu daara, nekk expert ci affaire daara, ci modernisation des daara. Amul li ngay dégg ñu naan la inspection des daara, concours alxuraan bi fi am ak lu fi am lu dul li ñun ñoo ko ci, ñun ñoo ko def, ñoo ko bind, xalaat ko, exécuter ko. Ñun ñooñu nag ñoo nekk tey ci Jomaay président. Kon ñun ay waxuma xëccoowuñu daara yi, ñun dañoo nekk ñun borom daara yi, ñun lañ soxla, mais ñun soxlawuñ leen. Ñun bëgguñu ay politiciens, ñun dañoo bëgg a dugg ci foo xam ne lañ fa doon lañ fay doon. Loolu may wax ji.
Ok, tey déggoon nañu Oustaz Dramé def benn dérapage, ngeen génne communiqué. Pourquoi defu leen ko fóotu mbir noonu?
Imam Dramé dinaa ko waxaat. Imam Dramé ñayu xare la, suñu xarit la, suñu rakk la, jàmbaar la aussi. Temps bu yàgg mi ngi ci média yi, liggéey na lu rëy ci li ñuy def. Vraiment du estime boo xam ne ci sentiment la tege. Damay coacher benn groupe, ñi ci nekk di liggéey nekk ay jàmbaar, dama leen di waxal la ñuy def, même bu fekkee mën naa wuteeg ñoom ci yëf. Léegi bi ma commencé, Cheikh Bara Ndiaye laa la njëkk a tuddal. Bu deful woon dara toog këram du ma ko tudd, mais su jógee yëngutu ci ñun li ñu bokk ñun, yéen seen liggéeyukaay bi, boo gisee benn waay bu jàmbaare, mais su ngeen dajee ren da ngeen naan mais diw jàmbaar la. Imam Dramé jàmbaar la, liggéeykat la, mais dafa juum. Dafa juum comme ni ma mën a juume nga man koo juume. Dama lay wax ni ñun politique ñu ci naxante, ci dëgg Dama ni Non, defal naa ko, dafa Yow bu ko layal te moom layalul boppam, moom dafa génn jégglu.
wax dara nekko ci nañ dem. daa war a dialogue. jarul ngeen génne communiqué.
Mooy li ma doon wax léegi.
Pression bi la.
Non, du non, déglul li ma doon xam nga léegi wax naa la fii te soxna si laa ko doon, soxna Aïcha, ni ko bala ngaa jégglu da ngay bala ngaa nu mu koy waxee, bala ngaa ni baal leen ma, da nga naan maa tooñ ba pare.
Dëgg la.
Imam Dramé dafa assumer ses responsabilités, dafa def benn analyse, juum ci. Njuumte li mooy, te loolu ñëpp la mën a dal, dañ noon Ousmane Sonko dialogue bi objectif bi bokk na ci génne Ousmane Sonko. Moom bëgg na Ousmane Sonko, jàpp na ni Ousmane Sonko moom mënta muñ ñu nekk ñun ci biti nii, Ousmane Sonko nekk ci biir. Comme plusieurs jeunes Pastef yoo xam ne tey loolu mooy seen yëg-yëg.
Ñoo xam ne tey bu ñu xalaatee Ousmane Sonko ci kaso bi sax mën nañoo crise ndax bëgg guñ ko bëgg. Moom foofu la toll. Mu ni kon génne Ousmane Sonko jar na lu nekk ci àddina. Def ay déclaration jàpp ni loolu baax la. Faute bi mu def mooy waroon nañ ci waxtaan ba ñu harmoniser xalaat boobu ndax dëgg la wala du dëgg, joxante ay information ndax lii stratégie bu wér la wala wérul. Loolu la deful. Bi mu ko defee.
Mais est-ce que waxee na ci turu Modap?
Non, loolu laa lay expliquer. Bi mu ko waxee moom wax na ni lii may wax man la engagé.
Donc ndax jaroon na communiquer kon?
Non, mais li mu doon moom porte parole Modap la.
D'accord.
Bi ma ko woowee di wax ak moom dama ne ko yow bàyyil wax lii nga engagé, yow kilifa nga, saa yu sa kanam gi génnee Modap la xel yépp di dem. Kon nangam man la engagé moom nekkatul sa discours, kooku discours ku amul benn responsabilité la. Mais koo xam ni boo taxawee nii ku la xool danaan diw la mu diw am fu mu xalaat, sooy wax da ngay bàyyi xel loolu ñu tax, loolu tax ñu lay xalaat. Ñu waxtaan ci en tant que frère et un grand frère ak petit frère, ñu waxtaan ci waxtaan bu rafet, mu wan ma taalibe, wan ma baax ni ma man juum naa, nangu naa ko, bu subaa danaa la wan ni juum na. Ñu xëy suba mu def déclaration ni man Imam Dramé lii laa wax, damaa juum, maa ngi leen di jéggul. Mais où est le problème? Est-ce que beneen parti am na fi? Hein? Mais Birame Souleye def na ko fi te c'est un responsable. Wax na fi juum. Ba ca suba ga mu génn wax ko. Gaa ñi ñëw def ko tole. Ma ni leen ñun dañoo am ay homme de valeur. Homme de valeur mooy tege ci ligne, juum taxaw ni man damaa juum. Gaa ñi duñ ko def. Gaa ñi dañuy def bu ñuy wéng ñëpp gis ko ba pare ñu taxaw di rafetal ay wax. Di rafetal, di wax contraire li ñu doon wax. Di rey nit. Na ma yaa wóoruma, mais ay nit dee nañu. Ay nit dee nañu. Ñuy génn def ay communiqué, di génne ay nit nervi naan diw nii la, diw nii, diw nii, te kenn assumé wul. Loolu bu doon ay nit yoo xam ni mel nañu ni ñu war a mel, dañu war a taxaw assumé. Ki tooñ waxam ni dama assumé. Su fekkee policier bi dafa dem mere kenn rey ko te kenn jox ko ci ndigal, na taxaw ni man maa def nangam. Loolu laa wax ni Imam Dramé qualité bi mu am moo ko may mu taxaw excusé wu. Ku xool Imam Dramé xam ko, xam nga ni du ñàkk fit, ñàkkul fit. Dama koy tooñ, dama ko naan yow yaay suñu bandi, suñu booy jël la jëlee yow lañ lay booleel. Moom ku dëgër fit la, ku mën a exprimer li mu xalaat la. Donc bu juumee wax ni damaa juum, nañ nangu ni nag wax dëgg Yàlla nit bu lee damaa juum juum. Léegi lan moo tax ñu nangul ñu bëgg rek kii boo xam ni amnistie boo xam ni ka def bay bëgg ñu baal ko waxut la mu def. Nit ñëw wax ni maa def nangam damaa juum. Man bi may def sama communiqué, damaa def sama communiqué en tant que président d'un groupe. Su fekkee am na ay coow ci biir Sénégal, ñu may woo partout naan ma yéen da ngeen a jël position sàngam te jëluñu position boobu, man war naa taxaw ni ñun position bii lañ nekk. Te loolu bi ma koy wax ñi ma séqal ñëpp di so naan ba ñu xam ni loolu lañ nekk. Ma wax ko joxe position officielle, loolu président moo ko war a def. Loolu c'est pas par rapport ak damaa mere Dramé wala damaa mere diw wala diw, mais saa yu mbooloo dee dox ñu jàpp nangam te nangam ji amul, yow mi jiite yaa war a taxaw ni nangam moo am.
D'accord imam, muy mel ni leer na te waxtu bi dab nañ ñu jeexal rek ak benn question mu ñeel organisation élection présidentielle bu 2024 bi. Mamadou Makhtar Cissé bi nekkoon directeur de cabinet bu président Macky Sall, moom la ñu jox jëwriñ ji nga xam ne moo war a saytu élection yi. Bëri na ñu xam ni am émettre nañ ay doute wala ay réserve sax jëmale ko ci moom, ndax yéen waa Pastef bokk ngeen ci ñu jàpp ni war ngeen a am xel ñaar ci moom mi nga xam ne moom lañ dénk organisation élection yi.
Sénégal daal bu ñu waxantee dëgg te réaliste te gëm Yàlla, ñun kenn mënuñoo gañe, kenn mënuñoo sàcc.
Dëgër ngeen ci lool de, foo leen ko teg?
Xam nga kenn mënuñoo gañe, kenn mënuñoo sàcc. Kenn mënuñoo gañe mooy dañu fee nekk fatt fépp, majoritaire ci dëkk bi. Kenn mënuñoo sàcc mooy lu mu jaral gaañ jaral nañu ko te gënuñu ñoo muus. Ma wax benn baat nag boo xam ni bu leen ma laaj ku mu doon, bu leen ma laaj tur. Ña daan sàccal nee ña nga ci ñun.
Ah kon de yéen dañ leen di sàccal.
Duñ ñu sàccal. Xam nga luñ ñuy defal? Xam nga luñ ñuy defal? Xam nga luñ ñuy defal? Góor gi dama leen nettali benn anecdote, xam naa loolu da ngeen koy xam nga ñun ay taalibe lañu.
Dafa am benn xale bu xaw a mel ni yéen, bëgguma tudd tur ndax seen tur yu tedd yi, Abdul Qadir ak Ahmed Bamba, bëgguma tudd tur, mais daal benn baay booy la bu mel ni yéen.
Ku mel ni Mor rek.
Dafa waaw, lu mel noonu rek. Dafa màgg ci sàcc, di tafu. Nekk ci champion. Di tafu nag, fu ne mu tafu fa, lu garaaw lu ne mu def ko. Mu yegg jekki-jekki ba yàgg ndeysaan tuub. Tuub ñëw ci baayam daal seedeel ko tuub gi, ànd ak baayam nag ndeysaan di dem ci jàkka ji dem. Benn bis baay bi ne ko nañ dem nga gunge ma kër sëñ ba. Ñu ànd kër sëñ ba. Baay bi rang ak yeneen mag yi rang pour nuyu sëñ bi. Moom muy dem di wutali baayam lu mu lekk, mu ñëw fekk baay bi der loxoom ci bopp bi. Mu ne ko ah bàyyi lii lu mu doon? Mu ne ko dañoo tafu sama kalpe. Mu ne ko bàyyi, mu ne ko demal toog ca kër gee xaar ma, toogal noppalu rek, yow daal bu sonal sa bopp. Daal di dem ca rang nga tàmbalee ca ka mujj di tafu kalpe, di ko tafu, di ko tafu, di ko tafu, di ko tafu ba ki mujj mu am léegi saamu kalpe. Daal di koy indi saamal ko bàyyi, ñu ko bàyyi tànnal sa kalpe. Xam naa ni yi ko tafu génnul fii te yëpp a dégg nii. Bàyyam tal jël kalpeem ni ah bii de sama kalpe. Mu ni ko ubbil xool, mu ubbi ni ah dara manqué wu ci de. Mu ni ko defal sa poos, mu def. Daal ni mbooloo mi ku sa kalpe réer ñëwal mi ngi fii.
Yéen daal da ngeen jàpp ne jurisprudence boobu nga fi def nii moom la ñee di def.
Non, xam nga lu ma la bëgg a wax. Gënuñoo bànni xale yi ma gis, gënuñu leen a naqari deret, duñ tooñ nag, waaye fatt nañ fépp. Élection moom danañ ko def bi iznillah, ci kàttanu borom bi. Sàcc élection di bëlëfeek nangam, koy sàcc day fekk mu absenté wala xamula. Sàcc boo yëg taxaw nga taxaw yor sa yat taxaw ci buntu kër ga, Du yomb.
Du raw.
Dégg nga? Te ña leen daan defal yañ daan def ñi ngi xuloo fi mu toll, talatuñ dara. Sénégal dafa àgg ci élection day am. Bu ñu mënoon a sàcc jàll, kon du ñu bloqué élection yi di ko fomm ko fommat. Dañu waxante dëgg. Xam nga lu tax ñu koy bloqué ko fomm ko fommaat ak éliminer diw ak parce que dañoo xam ne élection bu ñëwee ñu jàpp. Lii daal li ma la wax. Mënuñoo gañe, mënuñoo sàcc.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz.